بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا؟ إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Barakallah.
صدق الله العظيم.
Tegal leen ko fa ñu di ci ay araf nañ fexe ba dàq maa bind. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu sëñ bi, Ziyaara bu baax Mbàkke, Ñaan suñu borom yàggal taxawaay bu baax, di am mbégte bu baax ak jotaay bi nga xam ne am nañ ko tey.
Tabarkalla. Tabarkalla.
Yàgg ko am, waaye tey moom xol da cee gën a sedd lool. Di soxna Jaara Jatara, di njiital daara Soxna Mati Buso, di nekk fii ci Touba Jannatul Ma'wa, di doom di lépp ci kër gi, di am bis Alxuraan boo xam ne dañ koy amal incha allah. Mu nekk loo xam ne nag wax dëgg Yàlla ci lañuy yëngu ci jàng ak jàngale, waaye moom it mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeetal saa su nekk rek ci liggéey bi, dañu ci taxaw ak dañu ci soññ. Ñu am mbégte bu baax a baax rek saa su nekk ñu toog ak moom jotaay yu mel nii. Xam nga ñu xam ci moom Alxuraan, bëgg gi ak yëg gi ak fonk waa Alxuraan. Loolu moo waral ñu am bis Alxuraan bu toll ñi nga xam ne at bu njëkk ñu def ko, génn fa lim bu mokk Alxuraan ci anam gu mucc ayib, wattu ko ba noppi di ko topp di ko bind. Ñu jël bis boobu jagleel ko Sëñ Abdou Samad ren, nga xam ne moom lañu tuddee bis bi. Loolu nag li tax ñu def ko mooy ginnaaw bu bokk gi jàllee, dafa nekk nit koo xam ne dafa mën a yëngu ci Alxuraan lool, dafa fa waax Alxuraan ak di leen taxawu ak di leen jàppale. Te loolu yaakaar naa moom lu waaye gàtt gàtt dégg xam ne moo doonoon yëngu sëriñ bi. Kon ñu ngi liggéeyal sëriñ bi ci téere bi, di ko liggéeyal ci xasida yi. Ginnaaw nag amuñu lu ëpp ñaar yooyu, muy téere bi, xasida yi, te ñu ci nekk di ñu ci soññ. Kon bu ñu geesu woon gis ko te soññu ci, su boobaa duñu am fu ñuy jaar. Mu ñu ci taxaw nag bu baax ci biir ak ci bitti, si daanuñ ci benn yoon. Mën naa ne bokk na ci kilifa yi nga xam ne ñoo ñu gën a jox force ñu mën a taxaw ci liggéey bi. Sama maam ji ma ci leeral lu bari loo xam ne xam naa fàtte nga ko, waaye wax na la taxawaay bari yoo xam ne am nga ko ci daaraam, te man mii am naa ko ci ay yoon, benn du ñaar ma ñëw fi bu may soññ ci lu mel noonu. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi, dëgëral ko, yokk taxawaay bu baax te wéral cër yi. Di ñaan it ñu yàgg ko fa fekk. Bis bi wax dëgg Yàlla li tax ñu tuddee ko mooy loolu ñu wax rek, maanaam Alxuraan bi, yëg gi ak fonk yi liggéey sëriñ bi, loolu la ñuy xeeñtu ci moom te loolu la ñuy xeetal saa su nekk. Kon amuñu lu ëpp loolu. Kon ñu ngi koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi. Lii muy jox nag wax dëgg Yàlla moom da ciy gën a yokk ak mbégte wax dëgg Yàlla, ndax jóge ci daara moom jàngal ay donga, di leen jàngal, di leen yar, mu ñëw nga yëkkati àlliwa ak daa ak xalima bindu jox ko, da ko weegee nañ ci roy te nañ ma dàq bind. Xam naa dàq bind moom du yomb, waaye wax dëgg Yàlla macha allah bindu ko session bi moom neexut a roy wala boog neexut a dàq. Waaye ñi ngi sant bu baax wax dëgg Yàlla, di am mbégte bu baax, di ñaan di sàkku ci mbooloo yëpp ñaanal ñu ko mu yàgg fi, Ndax yàgg na wax dëgg Yàlla, suñu njëriñ la ñu waa daara, waaye suñu njëriñ la ñu yëngu ci njaboot alxuraan. Ñu ànd ak suñu maam ja Mbàkke ak sëriñ Seex Si, di ñaan bu baax suñu borom yàgg taxawaay Mbàkke. Loolu ci bu baax yëg nañ taxawaay bi daal di ñëw si bi, yëg nañ jéego yi dox ci bis bi, yëg nañ lépp, waaye dañoo mënu woon ñàkk ñëw ba gis jëm ji sàkku ñaan ci bis bi. Jërëjëf.
Aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar mbooloo mi yëpp, di leen di tuub bu baax kàddu yi nga xamante si ni ñu ngi ko yëkkati kanamu sëñ bi, di toftal ci kàddu yi soxna Jaara yi mu yëkkati léegi rek, di mottali li nga xamante si ni moom lañu war a mottali ca bis ba incha allah. Mu war a doon alxamis le 12 février incha allah, ñu war ko amee ca 30 Sëriñ Modou Gueye, di jàngale ko alxuraan bu mag a mag, ñëpp xam ko ci dëkk bi. Yaakaar naa bis ba moo nga tàmbali 11h pile incha allah lañ ko war a tàmbali. Bu ko defee dana am fa ay xale yoo xamante si ne juróom-ñetti xale la yu wattu alxuraan, ñu war leen faa jox seeni lijaasa. Bis bi nag ñoo ngi ko tudde woon sëñ bi, sëñ Abdou Samad Mbàkke moom lañ ko tuddee. Ma ñu ngi woo mbooloo mi yëpp incha allah, fat bàyyiwul kenn, di ci sàkku tamit teewaayu kilifa yëpp rek incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna Jaara, noo ngi lay nuyu ak soxna Maam Ja, yéen soxna daara yi nga xam ne ñëw ngeen ñëwaale yeneen soxna daara yi, ñu jottali sama nuyoo ci yéen, ngeen jottali ko soxna daara yëpp. Gaa ñi dañuy faral di wax sëñ daara te duñ xam ne ni sëñ daara yi toll ni la soxna daara yi toll, te lu sëñ daara yi def rek soxna daara yi def nañ ñu toll mbaa du ko. Te loolu nag yaakaar naa sama am soxna Mati Bousso mi nga tuddi bis bi doy na ci sëkk misaal, ndax li ëpp ci li soxna Jaara jàng moo ko jàngal. Jàngum soxna Jaara mépp génn soxna Asta Walo ak soxna Mati Bousso. Kon nag soxna daara yàgg na fi lool. Kon nag lii ngeen def day seen ndono, moom ngeen doon, moom ngeen fekk. Kon nag ndokk bi ngeen ko xamee te bañ koo boole dara, loolu nag bëgg nañ ci lool. Yàgg xam ne ci alxuraan ngeen di yëngu, ñu naw leen ci lool, ndax doom ngeen ci nun, waaye loolu du it. Waaye nag da ngeen ne ci waar yi di bay, moo tax ñu nawloo leen, doomoo leen, fonk leen lool. Kon nag lii moom boo ko defutoon it ma sant, ndax nag yaa ngi ci waar bi rek. Waaye nag defaat gi nga ko defaat ab soññ la ci man, tudde gi nga ko tuddee bëgg naa ci lool, rëy na ci man lool. Lépp lu jëm ci alxuraan, toolub sëriñ bi, ku cay def dara rek tuddi na ko, loolu dimbale na la. Kon nag maa ngi ciy wax sama bokk yëpp, di leen ko yëgal, ñu jàppale ma ci teew fa te fekke ko, teewe ko ba lépp jeex incha allah. It moo ko mënee dinaa ci teew incha allah. Kon maa ngi koy yëgal ñëpp, di ci bëgg te ñaan si amoon lu tax a yàgg fi te wér, ak rakkam yëpp ak bokk yëpp, ñaan teel bi murid yëpp, di ci xaasal nag ñiy liggéey sëñ Tuubaa ci daara, ñaan leen Yàlla dimbale te dëgëral leen ba am nan leen mën a dara ba ñu àggale seen liggéey ci alxuraan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
بشرى لنا قد آتانا الجود والكرام لما استهلت علينا الأشهر الحروم. حزنا متابا مع الغفران في رجب، ونرتجي في البواقي روض من حريم. نرجو من الوحيد القهار خالقنا قهر العدا وهو جبار ومنتقم. وهو المغيث الذي أرجو إغاثته ولست لنفسي في الدارين أنتقم. وهو الحكيم الذي ما شاء كان وما لم يك شائيه فالدار ينعدم.